Asalaamaaleykum Hadj Abdallah.
Waaleykum salaam Ousmane.
Waaw, tey de dañuy ñëwaat ci actualité bi, waaye daanaka actualité judiciaire lay doon.
Waaw.
Waaw, léegi Farba Ngom wuy dina tey. D'après les infos, dañ ko mettre sous mandat de dépôt, je crois. Ma bëggoon si am sa xalaat.
Ndeysaan. Waaw, bettul kenn parce que xam nga Farba Ngom moom, bi ñu waxee ne CENTIF dafa gis transaction wu 125 milliards ci comptam, lañ xam ne Farba Ngom mënul rëcc quoi ci pôle judiciaire financier bi. Yéene wuñ ko kaso nag, mais nous sommes dans un état de droit te xam nga l'argent du contribuable sénégalais, yow am nga ci, man am naa ci, sama yaay am ci, sa yaay am ci, sa papa ak suñ famille, ñun ñëpp am nañ ci, dañuy cotiser. Donc duñ bàyyi ay nit yoo xamante ni dañ ne ñoom dañoo jege président de la république rek di ko séddoo. Ñoom lan lañ ñu gënee? Te sénégalais yi dañoo sonn, Ousmane.
Waay.
Yow gis nga hôpitaux yi nekk Sénégal, conditions yi foofu nu mel. Am na ñoo xam ne ñu ngi dee parce que amuñ 2000 francs yu ñu jëndee ordonnance. Nga gis am ay abri provisoire, mooy école yi, ay xale yoo xam dañuy dox ci ay village di wëri ji collège bu ñu jàngee parce que seen village du am collège. Am dëkk yoo xamante ni amul courant. Léegi sax Jean Michel sax commencé na taal sax ay quelques villages, taalagum na 19 villages.
Waaw.
Yaa ngi comprendre?
Si si.
Am ay villages yoo xam ne amul case de santé, am ñoo xam ne dañu am problème mu eau potable, maanaam ndox mu sell mu ñu naan. Les Sénégalais sont fatigués. Am dëkk yoo xamante ni diggante yi dafa waroon am tali, amul tali, ay fas sax mënuñ faa jaar.
Jigéen ñi di accoucher di dee.
Waaw, yaa am na ñoo xamante ni dañuy perdre la vie en donnant la vie.
Waaw.
Te loolu yëpp tey xaalis boobu gars yi sàcc moo tax jafe-jafe yooyu ñu nekk ci.
Si si.
Te waroon nañu mën a bañ a nekk ci jafe-jafe yooyu quoi. Lu ñëpp bokk daal, du benn nit wala benn groupe, un groupuscule de personnes ñoo ko war a séddoo parce que seen xarit mooy président wala seen goro mooy président wala sa papa mooy président wala sa yaay mooy première dame wala première dame sa xarit la wala président sa xarit la. Yooyu daal, wax dëgg yàlla, dañoo bëgg mu jeex une bonne fois pour toutes au Sénégal. Waaw, kon nag jàpp bi ñu ko jàpp ni, donc c'est normal parce que voilà, deniers publics la, xaalisu sénégalais yi la, voilà.
Mais looy wax léegi ñiy topp naan waaw moom géré wul woon dara, et puis président am na ñi nga xam ni dañuy naan tout le temps, même ba TFM ñi ngi koy wax Mimi Touré naan ko Sonko nee na am na compte boobu 1000 milliards, au lieu ñu dem jëli loolu ñuy topp 125 milliards, parce que day mel ni benn mot bu ñuy lancer seen biir. Léegi ñoom ñëpp Sonko phobie quoi, ñoom ñëpp loolu la nekk di wax actuellement, lu tax ñu bàyyi fi 1000 milliards dem di topp 125 milliards.
Waaw, xam nga tey sàcc moom sàcc la rek, kuñ manti njëkkee baax na. En tout cas nañ fexe ñun ba suñu xaalis dellu siwaat.
Dellu si.
Loolu moom moo am solo. Que ça soit ñu commencé ci 1000 milliards yeeg, commencé ci Farba Ngom ak gars yi, lu ñuy def xam nañ ko de, Ousmane. Gis nga Farba Ngom, Farba Ngom cerveau la. Farba Ngom prête noowu Macky Sall la, mook doomam Amadou Sall ak ay ñoom Doro Gueye yi nga doon dégg ak ay ñoom Tahirou Sarr. Gars yi ay bandi lañ, Ousmane.
Si.
Gars yi dañoo créé woon ay entreprise di utal seen bopp ay marché, trésor di leen fay xaalis.
Si si. Dëgg la.
Li tax ñu ko doon jaarale nag ci seen banque yi, dañoo jàppoon ne Macky du fi mës a jógee, te xamoon nañ ne kenn rek moo leen mën a créer bu toogee, muy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko waaw.
Moo tax ñu ko doon xeex. Xam nañ ne bu keneen toogoon, c'est le même système qui continue. Léegi CENTIF, il a fait que son travail. Donc CENTIF lu mu def xam na ko, loolu mooy rôle am. Bu benn xaalis jaaree ci benn compte bancaire, banque bi informé CENTIF. Léegi bu ko informé CENTIF, day jël dossier bi dem yóbbul ko procureur. Procureur bi mooy procureur pôle judiciaire financier bi. Te pôle judiciaire financier bi, Macky Sall moo ko fi bàyyi, ah, moo ko voté lu remplacer ko ak CREI bi.
Waaw, moo fi bàyyi waaw. Gars yi créé guñu dara.
Donc ñii bu ñu ñëwee dañoo def mise en œuvre lañ def.
Ñi créé guñu dara ah. Waaw, ñi créé guñu dara
Voilà, donc kon ku nekk sa liggéey ngay def rek, bu ko kenn jàppee affaire animosité wala fayu wante.
waaw. Acharnement ak
Et puis justice bi ni muy doxee nii, Ousmane, ñëpp xam nañ ne exécutif bi dugaluñ ci seen loxo. Bu doon loolu la ñuy saaga Ousmane Sonko di ko xas suba ngoon guddeeg bëccëg, bu doon temps yi Macky Sall, seen tànk du laal suuf.
Non non non. Waaw. Dëgg la.
Kon war nañ xam ne c'est la justice qui fait son travail. Farba Ngom, c'est un Sénégalais, c'est un nu ñu koy waxee sax, c'est un justiciable koo xam ne boo defee loo war te def, yoon daf lay soxla.
Comme justiciable. Lay soxla.
Bu la waree def sous mandat de dépôt, mu def la ko. Bu la waree bàyyi, mu bàyyi la.
Sénégal, képp ku fa def dara, nul n'est au-dessus de la justice.
Dëgg la.
Nul n'est censé ignorer la loi. Képp koo xam ne daal Sénégal da nga faa nekk justiciable nga. Soo defee loo xam ne waroo kaa def, jarul ñu naan kii dafay politique ak ay gérer woon na deniers publics ak gérer wul deniers publics. Nit mën ngaa bañ a gérer deniers publics ba pare nga nekk prête-nom. Ñaata nit lañ fi jàpp ñoo xam ne ay prête-nom lañ?
Si si.
Waaw, mais même boo géré wul deniers publics, Ousmane, man par exemple, man su ma nekkoon Sénégal nekk député maire, xam nga Farba Ngom député maire la. Ñu xam man lan laay am. Ñu gis ne am na benn transaction bu jaar ci sama compte, ay milliards, 125 milliards. Mais suñu xamee ne loolu warul jaar sama compte, man mënuma ko justifier. Mais nan lañ may def? Duñ ma arrêté.
Mais selon la loi te dañ ne à partir de 5 millions mun nañ la signaler. Foog naa ba foog naa dañ à partir de 5 millions waay.
Waaw, léegi imaginez ku nekk Sénégal di fayeeku 100 000 francs par weer. Ñu jékki-jékki gis na yow sa compte chaque weer 5 millions dina fa jaar wala ay 10 millions.
Waaw, dina fa jaar, waaw.
Mais su boobaa banque bi dafay informer CENTIF, parce que CENTIF loolu mooy rôle am. Léegi su ko defee CENTIF daf li mu war a def, da lay laaj. Su fekkee mën nga justifier xaalis bi, nga justifier ko, nga ne ah, xaalis bi kat man damay commerce wala lii laay def wala laa.
Si si.
Xam nga ay ñoom Serigne Mboup yooyu ay milliards bu jaaree seen compte dinañ ko justifier.
Si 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 dinañ ko justifier.
Ak Ablaye Diabou moom Sénico, ay ñoom Babacar Ngom. Yaa ngi comprendre?
Si si.
Si li ma xalaat quoi, jàpp naa ne ñoom ay milliards bu jaaroon seen compte war nañ ko mën a justifier, wala compte Sococim wala Kirène seen compte bi.
Si si.
Bu ñu leen owoon pôle judiciaire financier, bu ñu leen owoon, ci li ma foog war nañ ko mën a justifier, parce que li ñuy def ci chiffre d'affaires moo tax.
Dëgg la waay, mais xaaj
Mais Farba Ngom nag moom député maire la rek.
waa député maire rek la.
Waaw.
Mais xaaj Europe bi ñu nekk nii tey, bu ñu dëkkoon maak yow, nga gis ma, nga xam sama train de vie normal, xam ma à peu près, gis xëy suba gis ma may dawal auto de luxe, changer vie di kii yenn yi, mais 90 % à 90 % fii dañ lay boole.
Ah. Waaw.
Da ngay tourné ni wala di la enquête ne la yow di ngay sa train de vie nu mu changé nii, lu ko waral.
Ay boole. Waaw. Waaw.
Te pourtant yow kii rek nga nu mu tuddati, benn simple citoyen nga nii rek, waxatum la ak un homme politique.
Waaw.
Suède benn ministre xaw ma député démissionné fa pour mille euros. 1000 euros, c'est combien? 750 000 CFA, je crois.
1000 euros, 655 000.
Pas 655 000 moo tax mu démissionné.
Waaw.
Donc ñun kenn la ñuy évoluer, kenn la ñuy xawma, voilà quoi, man daal affaire jaax mais.
C'est que Ousmane, ñun suñu mentalité moo changé gul ba léegi, donte Ousmane Sonko arrivé sur la scène politique sénégalaise, il a un peu révolutionné la scène politique sénégalaise.
Si.
Fexe na ba jeunesse bi bëgg nañ politique, di bàyyi xel ci les affaires et la gestion de l'État ou de la cité.
Si si. De l'état, ouais.
Donc loolu réussir na ko, mais ba tey mentalité yi des na. Ba tey mentalité yi des na.
Waaw, si, bien sûr, mais
Gis nga kaawu Farba Ngom bi nii, nga gis ay mbokkam di génn naan dañuy manifester, ay buñ ko laalee ay politique la. Bu doon France, xoolal, doo gis sax ñetti nit yu taxaw naan dañuy ànd ak ay avocat yam lay àndal ñoom.
non, non, non. Ay avocat am lay àndal, ouais, c'est vrai.
Xoolal, nit ñi duñ ko sax waxtaanee, maanaam du nekk sax actualité.
Mais Sarkozy ñaatoon lañ ko woo fii?
Voilà, te ancien
Mi ngi mi ngi foog naa bracelet kii électrique électronique lañ ko defal la nekk, ouais.
électronique, waaw, sous bracelet électronique la nekk. Te pourtant c'est un ancien président.
Populaire, te très populaire même.
Xam nga, donc Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne mentalité yi moo changé gul. Te gis nga Yàlla dafa wax ci alxuraan mu ne inna Allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hatta yughayyiru maa bi anfusihim. Mu ne Yàlla bu ñu bind du ñu bind ba pare di wàcc di ñu defaral dëkk bi. Dëkk bi ñun ñoo koy defaral suñu bopp. Ñun ñoo ne dañoo pare pour soppeeku. Su ko defee nag ñu àndandoor nekk benn, dëkk bi mën a soppeeku.
Dëgg la.
Te li koy soppi mooy ay jikko yu rafet. Mais su fekkee suñu jikko yi dafa bon, ku nekk jàpp ne dangaa war a am xaalis te doo sonn, doo liggéey. Xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Di njuuj njaaj. Yow bu ñu la joxee benn poste na la gérer budget bii nii, nga jël xaalis bi nga waroon a def ci réew mi dugal ko sa poste.
Toi, ah.
Su fekkee da nga ne yow yaay ministre bu ñu dénk wàllu infrastructure, nga war a defar ay tali. Suñ la joxee 100 milliards nga defaral benn tali, nga dem def fa 30 milliards, tali bi oto yi daw ci ay quelques années mu toj yàqu.
Toj.
Yow lu ci des nga sàcc ko, lekk ko, yàq sa njaboot. Mais pour lan? Yeneen ministère tamit pare, kenn ku nekk lu ñu la jox dañ la ko jox pour nga def ko ci réew mi. Waa réew mi ñoo ko moom, parce que dañuy cotiser seen ay impôts, di fay ay TVA, mooy taxe valeur ajoutée. Yaa ngi comprendre? Di dédouaner bu ñu jëndee marchandise jógee ko extérieur. Lépp ci keesu réew mi la.
Ouais.
Waaw, léegi nag benn groupuscule de personnes bu ndaw, parce que ñoom nee nañ ñoom xaritu président bi lañ, Ñoom ñu séddoo ko, lekk ko, ñun ñu toog di dee ci pauvreté.
Ouais.
Bu tawee, inondation yi di rey waa banlieue bi. Ah, dund gi cher, nit ñi nekk ci ay difficulté, nekk ci précarité. Loolu il faut que ça cesse. Te loolu ni mu mën a jeexee mooy nañu population bi jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi ci reddition des comptes. Képp koo xam ne dangaa lekk xaalisu Sénégalais yi, nañ la jàpp, tëj la ci kaso bi, nga génnee xaalis bi, ñu delloowaat ko Sénégalais yi. C'est très important.
Waaw, c'est très important.
Voilà.
Voilà, léegi dañuy jàll à autre chose, beneen dossier. Dossier comment Fall encore?
Adama Fall.
Adama Fall boobu moom maag yow dañ si raaga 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 journée bi yëpp, parce que as boobu duñ si d'accord.
Waaw, dañ koy booleeg Assane Diouf.
Waaw, boobu duñ si naan Adama Fall déjà, boobu moom duñ si d'accord parce que as
Waaw.
diffamation dafa am lu si loi wax. Li si loi wax du benn nit moo taxaw wax ko, loi moo ko wax, tënk ko. Léegi buñ la jiinee diffamation, démb maa ngi déglu juriste Thioune xawma mu koy wax. Début woo naa la sax ñu wax si te man j'étais un peu contre moom, mais après réflexion faite, boo ko dégloo ak xel, bañ ko dégloo xool, da ngay xam ne wax dëgg la. Buñ la jiinee diffamation, bu ñu demee buñ la acquitté, acquittement la ñu dan ko acquitté quoi, buñ la acquitté.
Non, relax.
Relax, waaw.
Su fekkee
Waaw, relax, waaw, dama jum. Waaw, bu fekkee dañ la relaxé.
Waaw, su fekkee affaire diffamation la.
Mooy Bu dee affaire waaw, bu dee affaire diffamation, relax la. Buñ la Waaw, mooy acquittement.
Bu dee crime mooy
Waaw, bu fekkee dañ la relaxé si diffamation, mooy ni que da nga indi luy prouver yow li nga wax. Moo tax foofu duñ si d'accord, parce que Adama Fall que mu présenté excuse ay lii, ça ne le dédouane pas. Li mu wax, wax na ko, c'est sur la place publique, mi ngi si YouTube, mi ngi si TikTok, mi ngi fépp. Léegi lan moo war mun a expliquer kooku ñu bàyyi ko mu ñibbi quoi?
Waaw, xam nga juge bi def na erreur. Man su ma nekkoon à la place du juge, man li mu def nii du ma ko def, parce que li mu def nii c'est une erreur monumentale. Mais xam nga juge dafa am liberté.
Loi ngay topp.
Mooy magistrat du siège. Tey jii boo jëlee parquet bi comme procureur de la République Ibrahima Ndoye, moom dafa dépendre ci ministère de la justice. Te ministère de la justice ci exécutif bi la. Kon mën nañu wax ne parquet exécutif la, mooy c'est l'avocat du peuple. Procureur mooy avocat wu peuple bi. Xam nga moom gis na ne Adama Fall wax na li mu war a wax ci penc mi. Mu autosaisiru.
Waaw.
Léegi moom il a fait son devoir de procureur Ibrahima Ndoye. Léegi bu mu autosaisiroo, léegi mu jàpp ko, placé ko sous mandat de dépôt pour yóbbu ko flagrant délit. Léegi bu ko yóbbee flagrant délit nag, juge bi nag moom dafa war a àtte ci ultime conviction yam. Mais procureur bi nga xam ne c'est l'avocat du peuple, moom dafay proposer ne man su ma sañoon kat ñu tëj ko nangam, parce que kii lu mu def loolu la yelloo. Mu ne nañ ko tëj 6 mois. Juge bi ne ko relaxé naa la. Su fekkee comme ay affaire civile ak ay flagrant délit, relax la ñuy wax. Su dee affaire crime ak ay délit, foog naa la ñuy wax acquittement. Acquittement.
Waaw.
Waa léegi juge bi, wax dëgg yàlla, su ma nekkoon à sa place, man su may condamné Adama Fall sax par sursis sax, comme ni mu def yeneen gars yi, ñu ne ah kii kat condamné nañ ko, sursis la nekk, bu ko defaatee mën na amaat problème. Mais moom daf ne bàyyi na ko. Mais xam nga nag man yow fan laa doon waxee ak yow, dama ne ak lu mu manti mel, juge bi lu mu def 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 erreur. Mais li fi ne nii moo tane la fa nekkoon temps yi Macky Sall.
Non, ñun dépassé nañ loolu.
Parce que xam nga temps yi Macky Sall, Ousmane.
Waaw si.
Yow dañu lay jàpp ci flagrant délit ba pare yóbbu la instruction ay 6 mois.
Non, loolu dépassé nañ ko waxat. Mais dossier bii nii laa la as. Kii waa ji, juge bi li mu décidé nii, dafa war a am benn suite logique. Boo déggee ñu la suite logique bi mooy dañ war a ubbi enquête léegi, parce que pour moom tout moom bi kii teg du dara. Donc ce qui veut dire que am na benn frère Ousmane Sonko bu nekk di jaay ay visa as. Loolu mooy logique bi.
Nekkul ce qui veut dire.
Mais léegi Hadj Abdallah, juge bi verdict bi mu joxe si ab déggin, te dégg naa juriste Thioune aussi di dem si même sens bi, moom léegi dafa war a ubbi sax enquête, parce que Adama Fall dafa ne ministère bi dañuy jaay visa pour Qatar bi ak pour Espagne bi à hauteur de 1 million 500. Am na sax ñu commencé verser après naan il paraît que ay paraît-il que xaw ma la naan Voilà, naan et puis sax ak Ousmane Sonko lañ jox dossier boobu mooy encaissé.
Ousmane Sonko.
Mais léegi bu juge bi ne loolu du dëgg, mais dafa war a convoquer soi-disant rek Ousmane Sonko boobu, ubbi si enquête. Mais as loolu mooy.
Juge bi waxul ne du dëgg de, Ousmane. Juge bi dafa wax Adama Fall ne ko relaxé naa la, parce que Adama Fall dégg naa dafa déddi. Waaw, daf ne moom loolu regretté na ko, xam nga moom.
As, on parle de loi.
Conditionnel la utiliser. Am na ñuy wax ne sax da doon jooy foofu noonu.
As, on parle de loi. As, on parle de loi, on parle pas de suñuy sentiment. Loi dafa am lu mu wax, tënk ko.
Buñ ko génnee indi ñun suñu ay sentiment ak si juge bi da ko ne defoo, daf ko ne yow bàyyi naa la. Yow Ousmane Sonko jiñ nañ ko fi kii jiñ na Mame Mbaye Niang la nga xam ni ñëpp xam nañ ni dëgg la. Ah, ñu topp ko si ba mu am fi xaw ma 4 xaw ma 5 mois yu demee noonu.
Mais loolu c'est autre chose.
Waaw, diffamation la.
Loolu machine judiciaire bu Macky Sall la woon.
Mais diffamation la rek, mais dama ne tey ah yow tey su ma duggee sa kër ma sàcc la. Nga porté ma plainte, ñu dem tribunal Rochelle bii, ñu ne ma acquitté na la, mooy sàccu ma la.
Waaw.
Ah, affaire bi amul gauche ak droite de.
Waaw, non, yow yaa ko interprété noonu rek.
Déedéet, déedéet, loi laa la wax. As loi bu ma la jiiñee ñu ne la defoo mooy defoo. Bu la acquitté, as xam nga juge bi neew ko yaa def waaye baal naa la. Juge bi waxu ko loolu de, waxu ko yaa defoo, da ko ne da ko kii quoi, da ko blanchir.
Waaw. Man mooy li ma la wax rek, man moom su ma nekkoon à sa
Non, loolu ce sentiment du loi. Yow waxoo ma loi fi mu ne nii yow.
su ma nekkoon à sa place, man Adama Fall dama koy condamné. Te su ma ko doon condamné, du ma ko sax condamné par sursis. Xam nga laa koy condamné? Ferme laa koy dóor, parce que dañoo xamadi, dañoo réew.
As ñun créé wuñu ay loi, dañ fi fekk ay loi. Juge bi si boppam mi ngi loi yi, mi ngi si table am. Xam nga buñ fi jéem a rafetal jéem a kii, c'est que as def na erreur de un, de deux.
Juge bi def na erreur daal, def na erreur.
Léegi suite logique bi mooy dafa war ubbi enquête si loolu, parce que li mu wax mooy ni que Adama non man as loolu mun ñu ko excuser loolu. Waa léegi ñu jàll si suñu xarit beneen bi, sa xarit Assane Diouf.
Mooy toxkatu yàmba bi. Sénégal dafa neex quoi. Mais nag Ousmane, naa la xamal leen de, gis nga gars yi nekk foofu di saaga Ousmane Sonko, ñu ci bëri dañoo foog ne dañoo wér de, mais gis nga bu ñu leen boole woon ak benn psychiatre nii, dinañ la génneel feebar ci ñoom de, feebaru bopp. Man je pense que ils ne bénéficient pas de toutes leurs facultés mentales. Gis nga boo jëlee Adama Fall, Adama Fall boo ko xoolee, xool kanam gi, da ngay xam ne kii dese na nekk nit.
Non. Dëgg la.
Ay dof yu réew lañ quoi, réew nañ trop nag, mais xam nga dof bu réew dafa am.
Ay Abdou Nguer, Ahmed Suzanne Camara.
Abdou Nguer boo ko xoolee xam ne wérul.
Ahmed Suzanne Camara moom kooku moom yow.
Ahmed Suzanne Camara moom boo xoolee xam ne moom dof bu doppaaral la. Abdou Karim Gueye ñëpp xam nañ dafa am problème bu bopp. Boo jëlee Abou Diallo, Abou Diallo ku ko xool xam ne dof la. Xam nga dof dafa am regard, dafa am lu muy xoolee.
Donc waaw, si si.
Omar Sow kenn waxul ay waxam, moom ay yëfu dof lay def, waxu dof lay def.
Non, moi ça mais même ay puy yooyu bu ñuy wax non non wéruñu, non tamit.
Waa gars yi wéruñ quoi. Xam nga Ousmane, gis nga sénégalais ni sénégalais dëgg niñ ko yaree ak éducation bu ñuy def ci moom, même bu d'accord ak nit, rawatina ak autorité, dina am yenn benn comportement boo xam ne bu rafet lay nekk ci moom quoi, wala benn discipline boo xam ne lay nekk ci moom ci ay waxam.
Waaw, da ngay wormal quoi. Si si.
Mais yow bu ñu demee ba Sénégal ñu ne Abdou Nguer moom la ñuy invité ci plateau yi, muy wër di wax lu ko neex, mais xam nga ne kon booy boobu day xaru, booy boobu wérul, day xaru parce que li muy def xaru la.
Si si. Waaw, si plateau yi.
Yow nit koo xam ne c'est l'homme le plus influent du Sénégal, l'homme le plus aimé, yow ngay wër ci plateau télévisé yi di ko saaga. Léegi boo rombee ak koo xam ne jaral lool na ay nit ñu dee, waa léegi yow boo rombee ñu ray la nag, looy wax?
Dëgg la, mais kilifa dafa am na
Donte ñun loolu yéene wuñ ko kenn, sa santuñ ko kenn, mais damaa xam ne am na yoo xam ne boo koy def yow da ngay suicidé wu quoi.
kilifa kilifa dafa am nay wax ak moom.
Waaw.
Dama lay raconter juste benn anecdote. Sama doom Ali dañu mus a toog di waxtaan, moo wax dara, xam nga booy français rek, mu ne ma papa c'est pas vrai. Man ko Ali, on dit pas à son père papa c'est pas vrai. Xam lu ma tontu? Maintenant quand tu dis pas la vérité, comment je dois te le dire?
Waaw, parce que xam nga moom si culture française bi si lañ ko yar quoi.
Waaw, culture française, voilà. Waaw, mais pour te dire kilifa dafa am nay wax ak moom.
Mais ñun suñu culture sa papa ñemewul wax wala sa yaay nga naan ko da ngay fen.
Waaw, même lu muy wax boo xamee ni waaw da ngay fen, voilà, tu vois.
Waaw, mais si c'est en France, maanaam culture occidentale bi, tu peux dire à ta maman que maman tu mens, tu peux dire à ton père que papa tu mens. Waaw, Mr Alpha.
Et Alpha.
Waaw. Mais naka mu lu bees gis nga de,
Sant Yàlla, waaw waay.
Waaw,
Ousmane moom may interviewé fii quoi.
Ah, ok.
ouais.
Mais naka mu nag, lépp jàmm, naka La Rochelle?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Ça va. Waaw, La Rochelle mu ngi nii rek.
Ah,
Waaw.
Non, Alpha moom.
mais job bi mu ngi dox quoi.
Waaw, muy dox tuuti tuuti quoi.
Alpha moom, Alpha yow doo patriote, yow bokkoo si.
Waaw, non, si patriote yi laa bokk.
Non, Alpha ci patriote la bokk de.
Si patriote la
Ah, yow tamit si patriote yi lañ bokk.
Kon jaajëf Alpha,
Ok, waaw,
Waaw, jaajëf grand.
ñu ngi lay bëggee bu baax.
jaajëf waay.
Waaw,
Ok, jaajëf
Merci beaucoup.
xam naa ba suba incha Allah.
jaajëf.
Waaw, jaajëf.
Ok, jaajëf. Ok Alpha.
Mais kon Ousmane, xam naa kon waaw ñu tëj rek.
Waaw waaw, xam naa, waaw. De toute façon nañ ñëwaat beneen yoon rek.
Mais Farba ndeysaan ndëgu yu neex yi dégg naa këram ndëgu yu neex lañ naan.
Waay baay baay baay, da nga bëgg yërmande. Yow bu la defoon juge moom doo tëj kenn.
Waaw, jaajëf Ousmane.
Waaw, jaajëf waay, jaajëf.